Moo tax bërki démb bi ma déggee Imam Dramé, damaa am gàcce, damaa am kersa, billaay damaa am yaraange. Sa wax ji salte na, sa wax ji ñaaw na. Mooy comme genre jal caw yi rek. Lu ngeen yow Imam Dramé, yow bi ngay xeex, da ngay xeex pour Sénégal soppeeku, wala da nga doon xeex tey pour di toog ci plateau yi naan ministre nangam? Te yow da ngaa mën a fen nag. Luñ wax nag nga naan noo ci réew mi laa dëkk, damaa am information. Da ngay duul, xamoo ci réew mi luñ xamul. Bàyyil ay caaxaan, ay caaxaan, bàyyi leen ko.
Naby Vision.
Nga mel ni sa papa sëñ Ibrahima Dramé, xawma sa mag, parce que yéen a bokk Dramé, yéen a bokk seen maam Amadou Lamine Dramé. Kon jàpp naa ne bàyyi la ci yow. Ay centaine de vidéo def na ko wax ci réew mi, mosoo koo dégg mu taxaw fii naan na ma Sonko seet seek, na ma Jomaay seet seek, na ma waa Pastef seet si. Te yow Yàlla may la possibilité tey télé yi di la invité, rajo yi di la invité, site internet yi tey di la invité. Ah, ay caaxaan, bàyyi leen ko. Xeex bi defu leen ci lu ci nit deful. Sa wax ji dafa ñaaw quoi. Yow ban jigéen moom moo ne la ñii man maa ngi leen di jot? Ku la ko wax? Am dangaa jël sa jabar tey jox leen seen numéro, ñu leen di woo tey di leen jot. Ak yow boo leen woowee loo leen di doyee? Ministre de transport loo koy doyee? Ah, dangaa am looy organiser soxlay oto, loo koy doyee? Ah, Ousseynou Ly loo koy doyee? Boo amee conseil yoo leen di jox, danga koy teg ci taabal ji fi ngay waxee, ñeneen ñu dul ñoom jariñu ci conseil yooyu.
Naby Vision.
Ñun nekkuñu woon fii di xeex pour pare après di wooteeg di envoyé nday ay message di wax nday suñuy soxla. Ñun suñuy soxla ñuruñu. Xam nga lan moo nu ñor? Soxla nday askan wee ñu ñor. Sa wax ji nag yow Cheikh Bara, barke Alxuraan, man xam naa ay preuve, ay firnde yu wér. Cheikh Bara li mu daj ci xeex bi, te barke Alxuraan gëm naa ne bu ko Jomaay woowan naan ko Bara ma tabbu la nangam, mu sànni ko loxo. Da ngeen di nekk nit yoo xam ne li ngeen di xeex bu mu leen, maanaam bu leen ak pal yitteel, jàpp leen ni lii ngeen di xeex ni dafa war a soppeeku ci réew mi. Man ngeen a yor xalaat yi, mais mënu leen koo appliquer. Ay caaxaan baaxul. Ñaari baat ñett yoo man duma complexe. Yow ku la xool xam ni complexe nga. Keroog ba ma la gisee nga sol sa costume, war ngaa sol costume, mais yooyu yow ak complexe moo la ci dugal. Melal ni Baara Njaay, ñoddil sa maam, ñoddil sa baay, del sol sa ngandi caaye di diri. Bàyyi leen ay caaxaan, bàyyi leen ak complexe, bàyyi leen seen yii ngeen nekke. Ànd ak nit ki di xeex ba pare bëgg a wëlbati ko. Yow waa yow Ahmed Suzanne Camara ñi war a dal ci kawam, yow moom bokkoo ci. Yow moom bokkoo ci. Ndegam yow mi ci bokk yaa mën a wax sa wax ju ñaaw ji. Ahmed Suzanne Camara moom bàyyi leen ko mu saaga nday wax lu ko neex.
Naby Vision.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp nag, di leen ziyaar, di leen wax ni Imam Dramé mii sax yëkkatiw ma. Li ma yëkkati woon mooy wax ci Moussa Balla Fofana, ministre de urbanisme bi nga xam ne suba war naa ñëw ci littoral bi, Géejawaay ba Plan Jaxaay, ak remercier wàlla gouvernement bi liggéeyu ngejj ga gii nga xam ne boole woon nañ ko ci littoral bi ñu arrêté te gars yi démarré woon ko, ñu arrêté waat ko. Ma remercier leen ci seen jëf jooju ñu jëf, parce que xam nga lan moo tax yéen ñi dégg vidéo njoon bi, jeudi bii di ñëw suba dañoo programmé woon pour wàcc fa. Am na ay jeunes Cambérène yu baree baree bare yu pare woon, ay jeunes Yëmbal yu bari yu pare woon, ay jeunes Malika yu bari yu pare woon pour suba fas yéene faa wàcc jàmmaarloo gaa yi, camion yeeg sëfoor seeg ñoom magu caw ak équipe ban fa teg. Te wax naa leen ko fii, bu ci gouvernement de Sénégal jugul régler mbir mi, ñu teg ko ci yoon mu jariñ askanu Laayeen, billahi ay tojante bopp, ay rayante dina ci am.
Naby Vision.
Parce que ñiy tappale, ñi taxaw pour dëgg, pour njariñu askan wi, ñooñu duñ leen bàyyi tey ñu sànk àll bi, xañ ko askan wi, duñ ko nangu. Looloo ma yëkkati woon. Kon gouvernement de Sénégal, wax dëgg si Yàlla, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni kii bi nekk dossier bi nekk ci taabaru procureur de la République, ngir Yàlla ñoo ngi lay woo ci dossier bii nga xam ne teg nañ ko ci sa taabul, enquête bi bouclé nañ ko, te kenn ku ci nekk yaa ngi ak sa numéro PV. Ñu taxaw, ñu xool kenn ku ci nekk lu si sa responsabilité, ku ci def lu defuwul yoon rëkk sa ndigg. Mamadou Lamine bu ci lekkee ay millions na jaay tooli baayam fay ko.
Magu Caw bu ci lekkee ay millions na jaay tooli baayam faye ko. Jal Caw bu ci lekkee ay millions na jaay tooli baayam faye ko. Mais tooli 45 hectares communauté Layène yi duñ ko fayal ma Samba bor, duñ ko fayal ma Demba bor. Barke Alxuraan, duñ ko fayal ma Samba bor, duñ ko fayal ma Demba bor. Loolu moom dama leen koy wax mu leer leen. Man nag ñaari salaamaaleykum mënoo leen ko ci man.
Naby Vision.
Te yow jal yaa taxaw naan njoon maa nekk ci ginnaawam. Déggal, man maa ne ci kanamam sax laax, du ma ne ci ginnaawam, maa ne ci kanamam. Misil bu ngeen sànni ma jël ko dëggaat ko seen bàjjen. Seen liggéeyante seen tous mënu leen ko ci moom bu soobee Yàlla. 45 hectares yi du ngeen lekk ndeyam de, dina jariñ askan wi de bu soobee Yàlla. Sama doom dina ci am, saay bokk dina ci am, laay nu yëmbal yaag yu Ndar géej yaag yu Ziguinchor yaag ñépp ci am bu soobee Yàlla. As communauté Layène lan wax, ba ci Momar Sané ba nekk Palaa Jaxaay di bërëgu Momar Sané di ngeen ko ci daggal, ñu kañatal ko, tabaxal ko ngan di kër mu dëkk ci bu soobee Yàlla, ci la bokk. Du ngeen lekk ndeyam de. 45 hectares communauté Layène yii du ngeen ko lekk. Waaw, bu dee mu fi yëkkati seen foro fara yi ngeen di tëbaka dal, dem leen ngeen uti nday métier ngeen liggéeyi. Du ngeen ko lekk tey, du ngeen ko lekk suba, du ngeen ko lekk ginnaaw suba. Du ngeen ko lekk tey, du ngeen ko lekk suba, du ngeen ko lekk ginnaaw suba. War ngeen a am ay programme, war a am ay projet. Kër Serif Ousseynou Laye gii nekk Yoff, kër googu ñépp yàgg nañoo dégg Serif naan kër gi kër diina ji la, diina jee ko moom, maam Seydi ko jaay. Maa ngi nekk ci ay pexe ñan ko jaay tey ñu fexe leen a dédommager Malika tey, jëlaat alal ji delloowaat ko ci Laayeen yi. Imagine leen foofu tey ni mel ak jàmmalaayu Seydina Limaamu tey. Ñan ko jaay nan nekk Laayeen, nan nekk lu ne ëllëg luñ fa def lu ngeen ci man, lu ngeen ci man.
Naby Vision.
Ah, tey ngejj ga gii Malika gii ñu njëkk a dagg beeñ bi fa ma fan njëkk a am kër man ak ñi ma bokkal ndey ak baay. Fi jëm nge kii ba noonu ngejj ga quartier Malaw Ndiir ci ginnaaw, ah ginnaaw kër gendarme fay boobu noonu, amul benn chrétien bu ngeen fa jaayoon mu ubbi fa baar jàkkaarloog yoon wi nekk jëm ngejj ga, ubbi fa baar di jaay sàngaraam di teg ay soom di dung-dungi. Bu ngeen ñëwee ni ko danga koy tëj, lu mu leen wax? Kon suuf si bu ngeen koy jaay, jaay leen ko askan wi, jaay leen ko ñi nga xam ne tey jii nii maanaam la ñu bëgg méngoo naag la Baay Laay doon woote, la ñu bëgg méngoo naag la Serigne Touba taxawoon, lañ bëgg méngoo naag la Seydi Hadji Malick taxawoon, la ñu bëgg méngoo naag la Baay Ñas Seexul Islam taxawoon. Loolu moom mooy dëgg tey, mooy dëgg suba, mooy dëgg ginnaaw suba. Duma leen ci seetaan tey, duma leen ci seetaan suba, duma leen ci seetaan ginnaaw suba. Yow nag Mbay Laay Caw, ab doomu xaram nga yow, yëg naa la. Yaa ngi toog, bu dee yow da ngay xaar Njoon Caw di la woo téléphone, puub nga say tànk yow. Doomu xaram ji, lu jaxasoo caween bu Malika rek yaa ko jaxase. Ku daqaar sa ndey nga ak sa taat wu rëy woowu, doomu xaram ji. Lu jaxasoo caween bu Malika yow yaa ko jaxase. Gone gu ndaw yàkkamti sa àdduna di fëri fëri, lim nga di jaxase nit ñi ndax lan alalu àdduna. Yow Mbay Laay Caw di jaxase nit ñi ngir lan alalu àdduna.
Naby Vision.
Ku ne nga taxaw naan waaye njabootu Mame Mbaye ji dan maa may ay terrain, yaa mën a duul, dama cee ànd. Yow terrain boobu la ñoom Fat Pël jox la, taxoon ñu jox la ko, da nga koo dox.